Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy defee rek, avant, pendant et après, dañ koy topp jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Ku ne xam na ni démb génn nañ ci journée bu am solo, nekkoon dimanche le 5 mai 2024 foofee ci Arène nationale ak Baye Ndiaye Albourakh Production, di ko féliciter encore une fois ci journée bi, di ko ñaanal lépp lu mu sumb rek, Yàlla na ci Yàlla defal ko ndama. Diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène, gis nga combat bi ni mu demee début à la fin. Tey nag ñëw nañ fi nga xam mooy Pikine, seet ci kenn ku nga xam te ci biir Pikine la nekk, muy am borom Pikine, di liggéey lu am solo ci Pikine. Seet si ko, waxtaan ak moom, combat bi naka lañ ko préparé, naka la ko gars yi entamé ba am ci ndam, ak ban jàngat la ci gis. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan. Mais du ma fàtte sëñ Fallou Baye Mbène, borom atelier bi, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko siyaar. Nee naa ko lu mu ñawul rek baaxul. Am maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la siyaar, doom day.
Maam Thierno Birahim, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàcc waay, du nuyu Habib sa caméraman, du nuyu Fallou, moom muy njiitu atelier bi, maa ngi koy jox wàcc waayam, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jox, du nuyu tamit Balde, Balde maa ngi koy nuyu bu baax a baax, du nuyu képp comme ne yaa ngi seetaan si ETD Média rek, di wax del bës, di bës, del j'aime, di bës abonné quoi, da ci am solo quoi, day yokk doole kër gi. Waaw, day partagé, day yokk doole kër gi.
Du la dikkee dara.
Waaw, du la dikkee dara, non, am non bénéfice nga si amee sax, da nga si am bénéfice, da ngay seetaan lu neex te wér te wóor. Di nuyu képp ko xam ne yaa ngi seetaan rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàcc waay, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq.
Naka réew mi?
Réew mi ngi nii di neex rek.
Mi ngi dund jàmm.
Non, instant moom lépp jàmm.
Naka làmb ji?
Làmb ji moom neex na moom.
Neex na. Démb génn nañ ci journée bu amoon solo, doxoon ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Gis nga combat bi début à la fin, mu nekkoon grand contre petit. Gis nga diggante Eumeu Sène ak waa Guédiawaye, fi mu jaar ak ñoom ba démb, fi mu jaar ak digganteem ak Sa Thiès. Noo gisee combat bi bi mu taxawee début à la fin, seen préparation, seen wàccaay?
Thier, làmb ji wax dëgg Yàlla dafa nekkoon làmb joo xam ne Eumeu Sène da ko soxla woon. Te damay faral di wax leen gars yi, damay faral di ñi may dégg ñi naan communication naan affaire mag ak xale, c'est que mag ak xale amul. Waaw, liggéey fayeeku mu am. Mun nga nekk mag te doo liggéey, mun nga nekk xale te doo liggéey, mais boo liggéeyee rek da ngay fayeeku. Ku ñàkk jariñu, ku ñàkkul doo jariñu. Tey kon la ñuy wax rek, am na loo xamante te dañoo toll dimension boo xamante maanaam président wax day toxu, jëf mooy ñëw. Eumeu Sène nekk na ko, jóge na si combat, ñu jox ko Sa Thiès, baat ak tontu la, dañ ko Sa Thiès mën na indi avance bi, dem entraîné ji waat, yokkaat entraînement yi, mu xam ne combat fu mu ko mën a yóbbu, mu xam combat fu mu mën a indi carrière am. Kon booy xool Eumeu Sène fu mu toll, da nga naan beneen carrière bees la xaw a dajiwaat quoi, dafa dajiwaat beneen carrière bees. Eumeu Sène boo gisee, macha Allah, bu simee ko doone kii dafa entraîné wul, macha Allah, boo xoolee bu simee ko doone kii dafa ñàkk doole. Dem ba mu jàppante Sa Thiès ba yegg fu mu koy yegg dem, kan mooy taxaw na Eumeu Sène amul doole? Ba mu bëreeg Tapha Tine ba pare, kan mooy taxaw na Eumeu Sène amul doole? Kon macha Allah, dañ koy laf cat quoi, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di wax ni kay Eumeu Sène daan na Sa Thiès, loolu du gàcce quoi. Waaw.
Léegi ma arrière tuuti, dafa jóge woon ci combat diggante mag Tapha Tine, mu nekkoon le 5 novembre, mu perte combat bi, jëlaat Sa Thiès, Sa Thiès jóge ci victoire diggante mag Reug Reug. Ndax moment boobu Sa Thiès, ndax moment boobu Eumeu Sène amoon na moral pour préparer Sa Thiès, waaye ndax tamit ñiy supporter ak ñiy ànd ak Eumeu Sène amoon nañ moral ak courage pour seen diggante ak Sa Thiès?
Xam nga Eumeu Sène da di borom jom, moo tax ànd ak moom day neex quoi. Ndax àdduna booy ànd ak, da ngay ànd ak borom jom. Tey boo gisee mu daanu si Tapha Tine, nu mu daanoo, Sénégal dañuy nangul ni Eumeu Sène ndaanaan la. Mais tey kon ma cat bu reyul seemal, nu mu daanoo, ku ko xool da ngay xam ni kat kii kat borom jom la, yàqamti moo tax mu daanu. Ba mu jógee si loolu, ñu tegal ko Sa Thiès, daanaka si une semaine bi la jël Sa Thiès, préparé ko ba mu simee koo dem arène nationale. Kan moo nangul Eumeu Sène? Ba mu bàqoo dem, kan moo nangul Eumeu Sène? Ba mu bëree dem, kan moo nangul Eumeu Sène? Eumeu Sène macha Allah, dem lu war a indi si làmb indi na ko, lu mu war a def si làmb indi def na ko, daan na. Mais tey dama naan félicitation Sa Thiès. Waaw, félicitation Sa Thiès, ndax nit ku yaru la. Kon lu may rek, bëri nañ ko si jàmm ak salaam. Sa Thiès amul benn dépassement boo xam ne dépassé na Eumeu Sène. Xam na ne magam la, mais si biir géew bi xam nañ dafa war a neex te neexal na ko, bëri nañ. Mais nee naa ko Eumeu Sène daan la du gàcce. Xale nga, da ngay toll doo ko toll sa buntu àdduna, te Sa Thiès dafa nekk ndaanaan la, nekk borom jom. Man boo gisee ma bëgg ko, ma naw ko, te communication dafa am solo. Nit booy communiquer, da ngay communiquer communiquer bu rafet. Kon dañuy wax rek ceer nit ñi kenn moomu leen. Communication dafa am solo. Xamoo ñaata nit lay seeraan, ngay communiquer communiquer vulgaire, di wax wax yam jaru ko. Mbër nga, dëgg la, mais mbër nit la, mais nit waxuma la mbër sax, boo toogee si site internet ñu lay seeraan, tey war nga mën a wax loo xamante tey ku la si gis dalay naw, paa ñu xeeb la quoi. Waaw, Sa Thiès man boo gisee mu fonk ko, qualité yooyu dafa nekk si moom quoi, voilà.
Bu ma ñëwee tey ci biir combat bi, Eumeu Sène, Sa Thiès dugg ci na ci làmb ji, def li muy def, yëngal, yàggul dara Eumeu Sène dugg ci biir làmb ji.
Ci moment bi nga gisee ñaari mbër yi dugg si ak seen état de forme, waaye tamit ak seen confiance yi ñu dugg see, loo jàng ci combat boobu ak loo ci doon xaar?
Non, wax dëgg Yàlla.
Ci mbettel wala?
Wax dëgg Yàlla, man làmb ji man ba ma toogee, ba ma demee kër Eumeu Sène, ba ma toogee Eumeu Sène laa pare ko wala wax pare si làmb ji quoi. Waaw, c'est Eumeu Sène, ndax tey ko lu may wax rek, Eumeu Sène làmb ji moom daanaka si doole la ko tegoon, teg ko woon ci gàllaaj quoi. Waaw, ndax dama toog moom ñi waxtaan quoi, ma xam ni kii ma man sama xel dal na si moom quoi. Moom si doole la ko teg ak si moral bu baax ak si physique baax, ndax tey booy xool la moom booba moom boo koy tural affaire gàllaaj sax, moom gëmul yooyu quoi. Waaw, gëmul yooyu, nekk na ni ko am nag tey nice affaire gàllaaj pour nga xam ne gëm ko ba mu ñëwee si làmb ji dem wane na ko ñaata bital la indi dem. Xam nga dem boo gisoo mu indi ay addunaay gàllaaj. Dëgg la, Sa Thiès dem xale la, mais dem boo gisee géew bi da ko duy ba mu feet dell, sarax yeeg gàllaaj yi yëpp bari dara. Mais ko li wax rek, entraînement mooy peesi mbër, gàllaaj day mottali. Tey boo xoolee dem Sa Thiès bitel yi mu indi si làmb ji bari na lool. Eumeu Sène ba mu ñëwee tuuti bitel la indi sax, tegu na wéeru ne ba mu duggee si géew bi tamit pour war a bëri si tamit ay fas la doon def, tax yooyu noonu la doon def rek pare si. Mais tamit kon ma wax rek, li ngay liggéey lu wóor ba pare, ndax tey pour man boo léewtoo sa morom dóor mu fay, nga dóoraa mu fay, xam nga ni kooku jàppoo ko si gàllaaj. Waaw, da ngeen wuree si doole ak si bëre nga am li ngay am. Waaw, mais kon wax rek, du ma wax tax du ma daaneel te Sa Thiès démité wul ni ku. Waaw, Sa Thiès nañ ko gars yi jàppale, macha Allah. Du nuyu tamit kosam Lamine Golo. Waaw, ni ku baax la. Waaw, sama grand ni ku baax la, ndax tey kon may rek nit koo xamante la bu ñu wàccee micro yi da lay conseil. Waaw, te nit nga mën a doon na doomu aadama yi. Damay wax benn wax rek pour ñuy bàyyi affaire kii nu mu tudd, affaire dugg si ay nit. Aduna mun nga ku mu neex mun nga far fu la neex. Waaw, bu vie privée daa nit ku ne am nga sa vie privée. Maanaam ceer Sénégal lañ nekk, nit ki ki ngay bëgg, ki ngay bëgg kenn du la ko sàkkal, sa dund kenn du la ko sàkkal. Nit ku ne am nga looy dund, nañ la ko nangul quoi. Doomu aadama ku ne lu muy dund moom la concerne, ni nga ko nangul quoi. Kon tey bu ne instant am na loo xam jaru ko fi quoi. Lamb la, day jeex. Xam nga lu gën a bon si doomu aadama, def si lamb loo xamante bu lamb ji passé nga rus, loolu la gën a bon. Nañ moytu loolu. Li sport la, dañuy foo, mais ñun dañuy foo, mais xamuñu sport quoi. Wax dëgg Yàlla, xamuñu sport. Te noonu ñun fu ñu teg sport eggul foofu quoi. Gis nga ceer, lamb benn taxusaan la, day boole meeru tàqale. Eumeu Sène mooy lekk ay millions, Sa Thiès mooy lekk ay millions. Yow mu nekk si ginnaaw ñaari mbëri, bul ñaawal. Tey lu la keneen mën a jariñ, keneen mën a jariñ. Exemple bu may jël si Lirou Diane. Xam nga Lirou Diane, ñëpp xam nañ sama papa la, sama waay la. Ragal féete day xañ a wërsëg. Dafa yëkkati blouson bu seer bu jóge États-Unis jox ma ko, moom Lirou Diane. Te ñu ngi kaf di ree di mbalak. Lirou Diane Sa Thiès la faral, moom moo la àndal, doomam la. Mais Lirou Diane ko dama gis mu ne ma seeraan naa sa vidéo ak Eumeu Sène ba nga toogee Eumeu Sène, ñi mbalagante ni kaf ree mu jeex. Dañu ko soob ñoo fa nekkoon tamit noonu waxtaan, après mu jeex. Gis nga àdduna noonu la quoi. Gis nga tey buñu teg niveau bi foo am ne yegg fa, lii làmb la, benn tàkkusaan la. Mais da ngay gis tey nga toog kaabee nga wax sax ay nit di la jëm a moytuloo, ay nit di la jëm a kii. Fii Yàlla moo yore ndam. Ceer ku xamoon gàllaaj booy jox pour jox mbër mu daan, nga jox sa bopp pour yokk. Yaa ngi dégg? Man de wax dëgg Yàlla, su ma xamoon gàllaaj boo xam ne mooy joxe mbër pour yokk, pour daan mbër bi, dafa nu mu bëggee yokkute, man noonu laa bëggee yokkute, ma def ko sama bopp pour ma yokkute quoi. Waaw, vraiment quoi, nit ñi nañ delloo seen xel. Yàlla ba muy wax dana borom xel yi laay waxal quoi. Mais gars yi làmb da leen bëgg a dofloo quoi, da leen bëgg day bëgg a yàq mémoire yenn doom, da leen dépassé, xamatuñu sport quoi. Lii foo la, benn tax la, mais ku daan rus, mais foo la. Mais bu ci ñaaw, jaruñu si ñaaw, nañ ko rafetal di si sekk ay teranga, demalante di dikkalante, ndax lii benn tàkkusaan la. Làmb daa war a boole mais warul tàqale.
Ci biir géew bi, arbitre bi suuf la génn ci diggante ñaari mbër yi. Eumeu Sène li mu indil Sa Thiès ak li Sa Thiès ñëw, Sa Thiès xàmme nga ko dem à 100 % wala am na loo des moom?
Eumeu Sène nax na Sa Thiès bu yàgg si communication bi, signature bi. Waaw, ba ñuy njëkk a signature, dana kii mooy bu arbitre soufflé, dama naan sama supporter jëleen, dama naan samay simikaay yëkkati leen gàllaaj yi ngeen dem. Maanaam première signature bu njëkk a toog si àdduna, bu njëkk a toog pour signature contrat bi, fa la commencé di ko wax loolu. Chaque signature mu koy wax loolu, maanaam dafa dox si maynam. Léegi nag waa Géej, waa kii staffu Sa Thiès ñoo juumloo Sa Thiès. Nit du bàyyi ndox, du bàyyi yoonam.
Juum la comme naan?
Ni nga ko juumlooyee, may ni nga ko conseillé baaxul.
Kon ni mu bëri dem kon baaxul.
Déedéet, nit sa mënin doo ko bàyyi. Nit looy def ba di si am ndam doo ko bàyyi. Sa Thiès bu doon def ay 100 fët, bu doon def ay 100 fët, kenn gisul fët yi, mi ngi daan. Ndax Sa Thiès bu arbitre, saa arbitre soufflé, ñëpp xam nañ day tëbb suuf, raxasoo, dox sa kaw, fëgg gauche droite. Tey ni kooku noonu di bëre ak Eumeu Sène, Eumeu Sène am benn communication bu communiqué, sa staff ñëw changé loolu bataille bi ngay bëree. Kon dèjà gagné nañ la si communication ba pare. Ñaar, Sa Thiès pied bu mu teg, pied droit, pied gauche lay teg, Eumeu Sène teg pied droit. Tànk bu mu teg, Eumeu Sène da koy jege si teggi beneen tànk bi. Fu mu teg, Eumeu Sène da koy topp, bëreeg moom la, bëreeg moom wet wet ba pare, bëreeg moom combat rapproché, ndax bëgguloon bëreeg moom combat à distance. Fu loxol Sa Thiès di jóg, Eumeu Sène da koy xool.
Gisoo ba mu koy tax si ndigli sax da ngay xool. Kon Boy Niang nu mu daw ba tax si ndigli, noonu la ko Eumeu Sène daw tawee. Sa Thiès def na benn rotation, mais dama jàpp ni Sa Thiès dafa xaw a diis. Waaw, ba ko Eumeu Sène jàppee si flanc fii, def na rotation, mais rotation bu yeggoon mënoon na gën a def, bu gënoon yegg, Eumeu Sène beneen tànk mënoon a rëpp. Waaw, may Eumeu Sène da ko gën a ñooxu taw si flanc yi. Te Sa Thiès ku mu sa taw si flanc da lay mbot. Mais Eumeu Sène, pour nga xam ne bërekat la, daf Siteu bu mu taxaw si flanc Sa Thiès yi, Sa Thiès da kaa mbot. Boy Seye bu mu taxaw si flanc Sa Thiès, Sa Thiès da kaa mbot. Mbotkat la, bërekat la. Lu muy Sa Thiès mooy mbër boo xam ne maanaam mënoo ko nat si dara, dafa mën a bëre car macha Allah, dafa rapidité. Mais démb gis nañ mu indi benn xaw a lu xamewuñ ci jël Sa Thiès démb. Waaw, xamewuñ Sa Thiès, indi na benn masse boo xamante sama gis-gis kiiwu ko woon quoi, waroon bu rek Eumeu Sène ak masse boobu quoi, sama gis-gis. Waaw, xam nga aduna nag ku nekk sa gis-gis ngay waxee quoi. Xam nga tey ko li muy wax rek, mun nga ko pare commentaire ku nekk di quoi di wax naan nii ak nii. Sama xalaatu bopp laay wax, nekkuma sama xalaat moo baax quoi, mais sama xalaatu bopp laay wax. Eumeu Sène dafa nga njëkk a gañe si communication si biir géew, mu ñëw mu liir booy bi, xam ne kii nii bu Sa Thiès bi gars yi doon wax, gars yi lu ñu ko sëf la attanul. Maanaam gars yi dañ ko sëf loo xam ne attanu ko. Communication bi bari si bopp bi quoi, dafa diis si bopp bi. Daan sa mag ñaari yoon, daan la de guerre, ñëw nga bëgg a bëreeg moom, gars yi na la revanche, nga ne du revanche, ñëw bëgg a kii, maanaam moo loolu quoi. Mais Sa Thiès champion la quoi. Waaw, loo ko mënta waxal waxal waxal, barki Serigne Bamba champion la.
Eumeu Sène, ñu gis démb ni ko Pikine ëmbee, ni ko Pikine yanoo indi ko, ku ci mel ne Boy Niang ak képp ku nekk Pikine rek ànd ak moom di ko pousser vers la victoire. Tey taxawaay boobu waa Pikine am ci moom tey, loo ci jàng?
Thier, man sama rêve yëpp mooy Pikine ñu boole woon doon benn, te rêve boobu noonu am na quoi. Moo tax man ma leen di côté ko rek, man dama bëgg ay nit ñi nekk ci jàmm quoi. Wax dëgg Yàlla, tey ko lu may wax rek, loolu noonu ñu ko dox sax, gars yi xamuñu leen. Waaw, maanaam Pikine gépp ñu ngi si jàmm. Boy Niang ñëw topp Eumeu Sène, xam ne magam la. Ama ba amee combat noonu la ko gars yi toppee, keneen ba amee combat comme nga gis nga àdduna ko lu may wax rek, lu dul jàmm, jàmm ak gën. Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ñoo bokk ay adversaire ba ala kulli aan ñooy bokk adversaire na ñoom ñëpp VIP lañ nekk. Ñetti tête de file Pikine rek la ko Yàlla may, kon ñoom nañ sant Yàlla te xam ne ñooy bokk adversaire. Tey Sa Thiès moomu daanu, ëllëg mën na ko jox Boy Niang de, moroom la de, lamb la de. Sa Thiès moom bu doon bëreeg Ama, kon day bëreeg Ama. Tey Ama Baldé mii di bëreeg Gris Bordeaux, bu paree si Gris Bordeaux, Boy Niang ala kulli aan day bëre jeg Gris Bordeaux de, lamb la. Kon tey kon dañ ko rafetal quoi. Te Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais daa am yenn communication xam ne communication blessé la quoi. Yenn vaurien doon ko génne seen kàddu di ko wax, jaru ko fi quoi. Gis nga ñun ñoo bokk gox bi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baax, mais am na ñoo xam ne tey dañuy bëgg feeñ, dañuy yaakaar ne wax lu ñaaw mooy fës. Maa gor war na moytu si gémminam mu si génne kàddu bu ñaaw. Gor waru wax lu ñaaw, gor waru wax lu ñu koy xeebee. Lamb la, kon lamb daa jar ñu si ñaaw. Mbëri kese moomu ñu Pikine, Pikine ñëpp a ngi fa. Yaa way dégg, Pikine am na reporter, am na footballeur, am na basketteur, am na lépp, am na waykat, am na lépp. Kon nañu rafetal affaire yi. Pikine am na lépp. Kon li may wax rek, kon nañu rafetal affaire yi. Aduna amul solo, ñu bokk ay teen ñooy loxo ay goj, mais am na loo xam ne tey kon may wax rek jaru ko fi quoi. Ku nekk génn tar ko kaabee wax na kii ma loxo, loolu jeex na biir Pikine. Waaw, jeex na bi.
Ëllëgu Eumeu Sène, ginnaaw am na ndam ci digganteem ak Sa Thiès, fan la jëm?
Ëllëgu Eumeu Sène, maanaam Eumeu Sène mu si
Kon ne may xale yi chance wala day demaat ci ay moroomam?
Non, ba léegi xale bu prouvé mën na la may chance tamit. Ba léegi xale bu prouvé mën na la may chance. Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, ndax tey ko mex rek làmb la, day liggéey quoi. Kon mex rek, mais instant yii sama gis-gis nii Eumeu Sène na jël pause nii. Waaw, dafa aasoon ñaari combat yi metti quoi. Dafa jóge si Tapha Tine, nopp matul une semaine mu jëlaat Sa Thiès quoi. Dafa xaw a metti quoi si sportif. Ba pare nga yor ñaari soxna tamit, nekk si ay yor famille, amoo vie de famille, entraînement suba ngoon, guddeeg bëccëg. Su ma sañoon moom day pause 2 mois doo jëlaat combat. Waaw, 2 mois mu pause, dalluwaat, seetaan mbokk yi, seetaan xarit yi, doo ko bu jëlaat combat quoi.
Ñu gis démb Franc wàcc ginnaaw ba mu jógee ci victoire diggante ak Bombardier, wàcc samp ndëndam, laaj diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, ku ci am ndam mu ne bëgg na bëre ak yow.
Franc dama kontaan si moom démb, dafa neexal làmb ji barke Serigne Touba. Gis nga nit waroo soxor quoi. Franc dafa neexal làmb ji démb, barke Alxuraanu Karim, te dafa bokk si làmb ika. Franc day làmb, barke Serigne Touba, dafa neexal làmb ji démb, dafa ñëw démb indi làmb, wane làmb. Mais tey kon meex rek, mbëri nañ nekk nit, nañ nekk nit quoi. Làmb la, làmb la, benn taxutaan day jeex, ku nekk mu nga dëkk sa morom, mais bu mu ñaaw, jaru ay dóorante, jaru kii. Franc lu mu def démb, loolu mooy làmb. Na beneen mbër tamit dem simeeku jaar na le ñi kiwante, ñi ku nekk dëkkante sans dóorante, sans dara, mais ñooy ànd ak mbëri nañ nekk nit quoi. Yow fay ñu la ay millions, fayaan ñu ay millions, mbër bi la ñuy dëkk, yow ngay buuxee di dóoree, bu la si gaañee mbër bi du la faj. Duñ ñu jéem a nekk nit, am esprit tranquille quoi. Mu ñaari mbër yi dëkkante, su ko mbër lu muy dóoree, dañuy waxtaan rek. Xam nga Sénégal loo ko li ma rek, dañoo bëgg làmb mais xamuñu sport. Mbër suñu dëkkante, loolu mooy neexal làmb. Tey Franc démb bu demee ba ay ñoom Serigne Ndiaye di ko dëkk, Ñoom général Malika di ko dëkk, ñoom Pokola di ko dëkk. Sant Yàlla, xam nga sant Yàlla la. Bu defee woon dara kenn du ko dëkk. Tey nit da ngay toll foo xam ne da ngay xam ne yow da nga war a sant Yàlla. Bu dee ñëpp ut si la, da ngay sant Yàlla. Franc dem dafa war a sant Yàlla. Wàcc stade bi ñëpp daw daw di ut si la. Am na ñu ko bëgg, amuñu ko. Kon tey ñu ànd ak moom nañ intelligent. Jarul dëkkante ay dóorante ak yooyu, jaru ko fi.
Nee na nag Bombardier moo leen boole de. Da koo daan nga daan ko.
Nee na Bombardier moo ko booleeg Eumeu Sène. Non, lamb la, mais comment si Eumeu Sène lay dépendre rek. Waaw, xam nga tey Non, lu si Eumeu Sène lay dépendre, si Eumeu Sène.
gis nga ni combat logique na wala logique?
Combat Franc Eumeu Sène, si Eumeu Sène lay dépendre. Mi ngi mel ni tey bu dee dëgg rek moo neex Yàlla. Franc Alioune Seye la war a bëreel. Alioune Seye 2 dafa egg si quoi, dafa bokk si làmb. Ba bokk si làmb quoi. Man Alioune Seye 2 Franc, loolu for force la, dafa bokk si làmb. Tey exemple Eumeu Sène mën na may sens Alioune Seye 2. Làmb la rek, gis nga tey Thierno nu ñu waxte rek, ñun ñëpp ñoo for, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon lu may rek Alioune Seye 2 moom di wax noonu, man sama xarit la te jàmm lañ sekk, mais boo ko foo ko tourné, boo ko waxee danaan am bu Pikine écurie Walo, man amoo sens interdit, dama fay dem saa su ne. Tey am na kon aduna nañ ko rafetal rek. Yaa may dégg? Am yoru ndam, am yoru galaaj gi daan mbër, Yàlla mooy joxe ndam. Benn mbër laa gën a bëgg si mbër yi, Anaconda. Waaw, bu Kassel. Waaw, dañoo toog di waxtaan, ma xam ne nit la quoi. Moom laa gën a bëgg si mbër yi te léegi nëbbatu ma ko quoi. Anaconda, waaw, dama ko bëgg te Yàlla tax quoi. Nit da ngay nite, xam nga nit la mooy nit, xel bu jóge si yow nekkatu dara. Anaconda dañoo waxtaan si àdduna, ma xam ne kii maanaam dafa nekk mbër ni, mais du mbër quoi, nit du ko sele quoi. Ndax tey fu mbëri teg àdduna, moom tegu fa àdduna quoi. Mbëri maanaam yenn mbëri ñu sañ a wax dañoo dof quoi, esprit baaxul. Mais Anaconda esprit bu baax la yor. Barki Seydina Muhammad, esprit mbër la yor quoi. Da Cheikh Thier mbër la, nit mu ñëw war a mbër la, mbër la nit la benn am jóge fere war a moytuloo benn ceer nga xay moytu. Loolu esprit dof la, dof mooy def loolu quoi. Gi nga fii Thier, yow boo xamoon gàllaaj buy daan mbër nga def ko sa bopp pour yokku. Fii kenn daanul kenn, Yàlla moo yor ndam. Fi kenn yorul ndam. Mbër nañu àndal seen xel. Yaa ngi dégg? Te bañ a déglu yenn seytaane yi nekk si làmb. Xam nga presse bi dafa am ñoom ne ay seytaane lañ.
Bul bàyyi presse bi nag, presse bi def ñu la.
Xam la ma wax la lool. Xam la wax dafa am ñoom ne ay seytaane lañ, xam ne nekk ay seytaane. Waaw, dafa am ñoom si ay seytaane lañ. Barki Seydina Muhammad. Mais man nag damay wax man am barki Alxuraanu Karim, ku maanu sooy mbir man du ma la may dara. Billaay wallaay. Presse bi laa, képp kuy liggéey ak man si presse bi laa ngay dugg samay domaine, barki Serigne Bamba du ma la may dara, te loo may ma yóbbu ngéwal. Ndax ku nekk na xool, ndax ma ba dégg ma wax la lool, maanaam ku nekk am nga li ngay dund mu concerné la quoi, sax si quoi. Mais bu ñu lijjanti dund nit ki quoi. Man Pikine laa dëkk, su ma seen def conférence presse, ma jël micro wax, wàcc naa quoi, wax dëgg Yàlla. Loolu jaru polémique sax, jaru keneen di dem si keneen di wax ay nangam ak naam, jaru ko quoi.
Loolu amul solo, garaaw. Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Lu may tàggatoo mooy du nuyu Ousseynou ak Assane. Ousseynou ak Assane, waa seexu Yàlla yi depuis Italie. Boo gisee mu leen nuyu cer, boo xoolee fan yi si ginnaaw dama tawatoon quoi. Barki Seydina Mouhamed, billaay wallaay. Ba ma tawatee, Ousseynou ak Assane, yow mi yaa leen ko jox information bi, yaa leen woo na leen seen doom ne dafa feebar, ñu ne lépp luy ordonnance am indi ñu jënd ko. Barki Seydina Mohamed, loolu yoo fa yombul quoi. Man defaruma leen dara, yaa may dégg, musuma leen demal fenn, musuñu ma yónni, musuñu ma demal fenn. Dañoo xamante ni te Yàlla tax rek. Imagine ni ko feebar nga ne lépp luy ordonnance nga indi jënd ko, loolu yombul quoi. Loolu gor dëgg ko man joxe si xol la. Ku la dàq joxe bu ko tooñ, boo ko tooñ da lay duma. Mais Ousseynou ak Assane, mention spéciale, dama leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di nuyu seen i soxna, di nuyu seen i doom, di leen ñaanal lépp luy yóot si àdduna Yàlla nañ ko jot. Ndax tey ko lu may rek, nit si wërsëgam mu yëkkati jox la, loolu yombul quoi. Mais Yàlla ko suñu borom defal jàmm, may leen gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla yokkal leen xéwali, ndax ku yëkkati ñaxam di rajo am fay yaram. Maa lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Du nuyu grand Papis Ndayane. Papis Ndayane ni ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ni grand maa ngi ñëw. Waaw, Papis Ndayane, waaw, na ma xaar, maa ngi ñëw. Waaw, nañu xaar, xaayaan ko dégg séeréer. Papis Ndayane, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér gu yaram. Mais Pape Sarr tam mention spéciale, Pape Sarr ni ku baax la.
Kooku Pikine na ko sonal.
Pape Sarr Pikine na ko sonal ba pare day jël ñaxam di ko bokk doomu aadama yi. Xoolal temps yële passé woo nañu fi maa yow, yóbbu ñu man Ndayane, jël ñu ay ginaar jox ñu ko. Loolu yombul. Ku baax la, Yàlla ko suñu borom defal jàmm, may ko gudd fan ak wér gu yaram. Du nuyu lañang bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Du nuyu képp koo xam ne Pikine waa nga rek, maa ngi nuyu sa wàcc waay naan leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf, merci Habib. Kon mbégte kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey ki ñu seet si woon mooy am borom Pikine. Dégg nga kàddu yi nga xam te wax na ko ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, li mu ko jàngatee ak li mu ci wax yëpp, waaye tamit diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine tamit li mu ci communiqué. Dégg nga kàddu yi nga xam te mooy kàddu yu am solo.
Nuyu ma sama copain Mama Dia.
Mama Dia Gambia.
Waaw, Gambie, nuyu ma ko.
Waaw, maa ngi koy béggee baax a baax di ko siyaar.
Sama xarit la.
Baba ndeysaan mi ngi noonu. Kon Ousseynou ak Assane, seexu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi foofee ci Italie, ñoom tamit ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex, ndax tey amaana bu leen neexoon loolu ngeen def doo leen ko def, mais Seen yéwee nag, seen tawe moo tax mu demee noonu. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, lépp loola mën ren rek, déwén Yàlla na ngeen mën lu ko raw. Ousseynou Assane Seexu Yàlla yi depuis italien di wax Habib jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.